Asalaamaaleykum waa groupe SM Info, nii naa leen baax, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay baax a baax, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku si yéen, di leen balaax, di leen baalu àq. Donc ñu commencé information yi tey di mardi le 9 septembre 2025. Ku nekk xam na tey li xew biir Qatar. Neen nag li xew biir Qatar tey nekk na loo xamante ni deal la bu am entre Donald Trump ak Benjamin Netanyahu. Maanaam waa Israël ñoom dañu bëggoon rey dirigeant Hamas ya xamante ni ñoo des te nekk biir Qatar. Te loolu pour mu am, il fallait que ñu amal réunion pour ñoom ñëpp ñu mën a dajale. Looloo tax États-Unis ñëw teg benn plan ni tegal leen benn proposition pour léegi neen loolu moo waral Donald Trump joxoon proposition benn, joxoon ko waa Hamas pour ñu xool daal ba xam arrangé na leen wala arrangé wul. Léegi ñoom waa Hamas yi, dirigeant Hamas yi ñu dajaloo woon tey biir Qatar, bi ñu dajaloo biir Qatar si la Israël xam ni ñoom ñëpp daje nañu si benn place, mu bombardé leen. Léegi moo tax journal bi dafa ñëw ni mission accomplie, maanaam daal mooy lii mooy dernière offre boo xamante ni daal Trump tegal na ko waa Hamas. Maanaam daal piège da leen piégé ba moo loolu moo waral ñoom ñu doon daje biir Qatar pour waxtaan, xool proposition bi arrangé na leen wala arrangé wu leen, fekk ñoom ñoo ngi leen di fexeel. Ba tey bokk na ci information yi nu am mooy que ni nennu Qatar dafa désactivé woon système de défense am yi, yu système de défense aérien yi mu yore, daf ko désactivé. Loolu moo waral signalé wul bi muy rey membre Hamas yi. Ñii nag ñooy membre Hamas yi, mooy ñi nu rey ci attaque boobu. Bu nu sukkandikoo ci journal Al Arabia, neen lu tolloo ko six responsable waa Hamas rey nañ leen. Ñu naan ko Khaled Mashal bokk na ci opération Israël bi mu doon amal foofu. Neen nag États-Unis ñoom ñoo, Donald Trump ñoom ñoo jox feu vert waa Qatar pour ñu désactiver seen système de défense anti-aérien yi ci jamono yooyu nga xamante ni attaque bi mi ngi am. Donald Trump nag am na information ma gis ñu ni moom laaj na ko la maa bi ñu ko laajee, li mu wax mooy que ni moom yoonam nekku ci. Netanyahu moom moo am mën-mën ak décision boppam pour attaquer biir Doha. Nee Netanyahu moo jël décision boobu, mais moom yoonam nekku ci. Loolu la xam ne moom Trump. Ñoom ñëpp ci deal bi lañ bokk. Donc loolu bi mu amee, ñoom waa Qatar nee nañu ñaawlu nañu mbir mi. Aussi tamit neen dinañ former benn équipe pour mu topp Israël ci yoon. Bu fekkee ni dafa laaj ni ñoom tamit dañuy attaquer Israël, ñu attaquer ko. Loolu la ñu wax. Mais daal dinañ former benn équipe la ñu xamle ci attaque israélien yi bii nga xamante ni amal nañ ko. Nee nag ñoom amoon nañu benn bépp accord cessez-le-feu amaloon nañ ko pour mu am biir bande de Gaza. Nee nañu ñaari wàll yi amoon nañ ko, mais actuellement nii waxtaan yooyu dañ koy annuler après attaque bi nga xamante ni am na. Ñoom nag li ñu xamal mooy que ni Sahel attaque bi nu def attaque terrorisme la. Lii nag nekkul c'est la première fois, même Ibrahima Haniyeh ban koy rey tamit mi ngi fekkoon ñu nekk ci ay waxtaan pour cessez-le-feu am ak yooyu. Ci jamono yooyu ci la ñu rey Ibrahima Haniyeh.
Donc lii nekkul c'est la première fois. Trump nag moom média yi, média surtout journal TAS Le Monde même posé waat na ko question boobu que ni yow yaa joxe ndigal affaire, mu ni carrément Netanyahu moom moo Netanyahu moo joxe ndigal, mais pas man. Nee na Israël Netanyahu moo fay dogal, mais du man. Nee na maanaam moom États-Unis la gérer, mais état du juif bi géré wu ko. Te pourtant ñoom li ñuy wax ni yëpp mal kësëb, lépp luy def daal ñoo si ànd, mais nag il fallait ñuy jéem a tuur lëndëm waa àdduna bi. Israël daal cessez-le-feu bi ñu doon wooteeg yooyu moom jeexal guerre bi si manière may si façon bu ñaaw wala rek ba lu nu am jël moom lañ bëgg. Ndaxte boo gisee Benjamin Netanyahu démb rek mi ngi wax waa population Hamas yi nanu génn biir bande de Gaza mu gën a gaawee. Donc mbir moom bi mu amee, moom président turc Erdogan jot na émir bu Qatar par téléphone, ñu naan ko Cheikh Tamim Ben Mohammed Al Thani. Jot nañ waxtaan par téléphone. Nee na jot nañ waxtaan si attaque bi Israël amal biir Qatar ak équipe bi yoroon wàllu waxtaan bi ak waa Hamas ak waa Qatar. Te li leen arrivé leen. Moom président Erdogan nee na mi ngi condamné attaque bi boobu Israël def, te lii nee na dafay gën a aggraver conflit régional bi am si région bi, da koy gën a aggraver. Aussi tamit nee na Israël dafa violer souveraineté Qatar. Nee na nag moom mi ngi représente, mi ngi jaale bépp famille boo xamante ni am nga victime si frappe boobu nga xam te Israël amal na ko biir Qatar te ñoo ñàkk seen bakkan. Nee na aussi tamit Turquie mi ngi ànd ak Qatar ak peuple Qatar di leen jàppale si lépp loo xamante ni ba am nañ besoin si Turquie. Ba tey bokk na si information yi, moom journal bi dafa taxaw seetlu di laaj ni naka lay avion israélien yi jógee Israël ba Qatar, jaar ci espace aérien yu Jordanie ak yu Arabie Saoudi, te amul benn pays boo xamante ni intercepté na avion yooyu déclenché wala boog seen sirène yi déclenché alerte yooyu yëpp, maanaam dara amu si. Maanaam jàll avion yi jaar nañu espace aérien bu Jordanie, jaar espace aérien bu Arabie Saoudi, te ni sirène ni amul benn signal boo xamante ni daal yëglu na. Te nee na te pourtant Jordanie moom doon na intercepté missile yi daan jóge Yémen ak missile yi nga xamante ñoo daan jóge Iran di dem Israël. Pourtant nee na Jordanie daf ko daan intercepté ndax seen sirène yi dañuy yuuxu. Nee na aussi tamit lan moo tax Arabie Saoudi, malgré que seen défense aérien yu avancé yi ñu yor, réagirunu. Nee na daal loolu moom lu muy laaj la moom journal bi. Ba tey bokk na ci information ci groupe SM Info International, moom ministre iranien bi yor wàllu affaires étrangères, gouvernement nee na gouvernement américain lépp lu état, lépp lu Israël def, ñoom ay complice lañ ci, yëg nañ ko. Malgré que lu Israël def, ñoom États-Unis li wax mooy yëguma, yëgunu, tinunu la ñuy wax, te bel et bien ñoom ñoo ngi ci biir. Moo tax daal États-Unis ak li muy def ni daal day wàññi crédibilité am. Ba tax na ñoom waa Iran nee na ñoo ngi condamné di ñoo ngi ñaawlu di fermement agression yi nga xam Israël def na ko contre waa Qatar, di doon di def tentative pour assassiner dirigeant palestinien yi.
Aussi tamit nee na ñoom Iran ñoo ngi woo nu mu gën a gaawee Conseil sécurité bu ONU ak Organisation coopération islamique pour ñu def faire face ak cette agression yi nga xamante Israël mi ngi koy def boobu ba léegi te dara fekku ko si. Moom dirigeant nord-coréen yi tamit àdduna si nee na vraiment Israël mi ngi phrase, maanaam jàll na bépp ligne rouge si Moyen-Orient bi, Israël weesu na ko. Moom nag mi ngi àddu si ginnaaw bi mu bi attaque tay bi moom moo waral mu wax loolu daal. Nee na Israël daal bépp ligne rouge buñ ko tegaloon jàll na ko di dem, moom Kim Jong. Donc ginnaaw bi frappe bi amee, ñoom États-Unis ñu ni ñoom yëgunu tinu, mais nee na ñoom daal du ñu ñaawlu frappe bi nga xam Israël amal na ko biir Qatar. Neen daal ñoom États-Unis ñoom duñ ko ñaawlu ndax ñoom seen objectif la nekk. Loolu daal waa Maison Blanche xamle. Donc loolu ginnaaw bi mu amee frappe yi, ñoom Israël ginnaaw bi ñu amalee frappe yi, cabinet bu premier ministre bu Israël génn na àddu, nee na opération bi nga xamante amal nañ ko tey, muy principal ñu jubluwoon ci rey principal chef bu Hamas. Nee na opération yu Israël yooyu entièrement ñoom am nañu indépendant pour def ko, loolu la wax. Aussi tamit nee na Israël aussi tamit maanaam moo ko mëne entière, maanaam kenn jàppale wu ko si. Aussi tamit Israël dana assumer entière moom kese responsabilité am si lii nga xamante ni amal nag acam. Loolu Israël ak ko sañ. Ba tey bokk na si information bu nu sukkandikoo si canal 12 bu Israël, moom nee na président par intérim bu bureau politique bu Hamas bi ñu naan ko Khaled Mashal, moom nekkul woon si sa lieu ba, nekkul woon sa lieu ba, ba tax na daal neen nu rey nu ko, moom daal bokkul si ñi nu rey attaque bi nga xamante Israël amal na ko tey. Moom mi moom canal 12 bu Israël ñoo xam le loolu. Ba tey bokk na si information yi, ñoom waa Yémen dañu xam le ni assassinat yi Israël doon def si membre gouvernement bu Yémen bi, amul benn pays arabe bu islamique bu ko condamné. Mooy crime Israël yi Israël doon amal daal, nee na Iran rek daal moom moo ko ñaawlu fermement. Donc nag nee na ñoom waa Iran, ñoom waa Yémen, noppi googu nga xamante ne ni pays islamique yi ak pays arabe yi noppi nañ ko, loolu li muy def mooy que dañuy li maanaam daal dañu ànd ak crime de guerre yi Israël di def, ñoom dañ ci ànd. Ki xamle loolu mooy ambassadeur Yémen bi nekk biir Iran, moo xamle lu mel noonu. Nen daal mennum Iran rek daal ñoom ñoo ñaawlu assassinat yooyu waa Israël defoon dirigeant Yémen yi, mennum Iran kese. Ba tey bokk na ci information yi ci groupe SM Info International. Moom Donald Trump, ginnaaw bi ko waa Union européenne xamale ni ka na teg droit de douane yi mun waxoon ni da ngay teg Russie ak yooyu démb, ku nekk xam na ni ñoom génn nañ ni pare nañ pour def ko, waaye il fallait que ñoom waa Europe ñu jàppale leen ci. Donc nag li mu wax waa Europe, li mu wax mu waa Europe mooy que ni ñu teg droit de douane Inde ak Chine 100%. Moom daal loolu la bëgg, moom Donald Trump. Nee na Union européenne nan teg 100% droit de douane waa Chine ak waa Inde. Ku nekk xam na ni loolu moom wax dëgg Yàlla mooy rey Union européenne, ndaxte Chine ak Inde, ñoom waa Europe dañ leen soxla bu baax a baax a baax a baax. Seeni produit dañ ko soxla bu baax a baax.
Lu metti na lool lool nag mu teg waa Europe. Góoma waa Europe dinañ ko accepté, wala boog buñ ko accepté, ma xam ni ñàkk nañu fayda. Europe daal, yoon bi nekk nii, buñ ko teggiwul, topp Donald Trump mu leen di dugal si yu kenn xamul, du ñàkk léegi nga dégg ñu ni coup d'état nañ fa président bu mag si quatre grands yi. En tout cas daal, moom loolu la xamle. Nee na li tax ñu war leen teg 100% de droit de douane mooy que ni pétrole bi ñuy jënd si Russie. Nee na ndax nee na loolu pression la pour Moscou mën a arrêter guerre bi. Léegi bu ko defee moom États-Unis aussi mu teg Russie yeneen sanction. Nee daal yéen européens yi da ngeen di jàpp fii, ma jàpp fii. Ba tey bokk na si information yi si groupe SM Info International. Ministre iranien bi yor wàllu affaires étrangères, ñu naan ko Abbas Araghchi, ak directeur général bu OIA, ñu naan ko Rafael Grossi, ñoom ñaar dañu xam le ni ñooy commencé nañu, war nañu gisee biir Égypte. Nan ndax nee na médiation yooyu, ki ko def mooy ministre Égypte bi yor wàllu affaires étrangères, ñu naan ko Badr Abdul Latif, moom moo ko dox. Nee na réunion boobu nag dinañ ko finaliser beneen cadre opération entre Iran ak OIA, ginnaaw première waxtaan yi. Nee na depuis que suspension bi nga xamante Iran amaloon na ko ak relation ak waa OIA, ginnaaw bi mu ko daggalee, nee nag Iran depuis boobaak léegi ñu ngi nekk 2 mois. Nee nag Iran actuellement nii daal ñoo ngi waxtaan ak waa OIA di xool yan condition daal la ñu war a di déggoo, yan kii la ñuy d'accord pour di si liggéey ak yooyu. Waaw, ndaxte ñoom waa Iran dañu xamle woon ni Rafael Grossi dootul dugg ci seen site nucléaire yi, ndaxte moom moo jox information waa Israël. Aussi tamit am na ay yenn outil caméra yu nu jële woon ci biir site nucléaire yi, dañu woon kenn dugalu ko fa lu dul ku dul waa OIA, bu dul Rafael Grossi rek di ay ànd ñi mu àndaloon. Looloo waraloon ñoom ñu ni woon dañuy ñu suspendroon seen diggante ak waa kii ak waa Iran. Waa Iran loo tax ñu dagg seen diggante ak waa OIA. Ba tey bokk na ci information yi ci groupe SM Info International. Moom ancien ministre allemand bi yor wàllu affaires étrangères, ñu naan ko Annalena Baerbock, moom moo tey moom moo présidé officiellement Assemblée nationale bu Nations Unies. Moom ancien premier ministre, moom moo remplacé ancien premier ministre camerounais bi ñu naan ko Philemon Yang. Moom Baerbock nag moom moo présidé tey session ordre du jour, surtout débat général bi amoon bi fa amoon tey Nations Unies, moom moo ko jiite. Moom Baerbock moo allemand bi. Donc moom ministre ukrainien bi yor wàllu affaires étrangères, Andriy Sybiha, moom félicité na Baerbock, xamal que ni rôle Assemblée nationale bu assemblée générale bi nekkul du dul xeex, lutte contre agression bi yu Russie di def. Aussi tamit nee na frappe aérien yu Russie di def, yu Russie defoon ci village bu Yorova ba mu waral 20 civil ñàkk ci seen bakkan na, yooyu yëpp war nañ ko leeral. Aussi tamit si fàttali nee na réalité terrorisme yu Russe di def biir Ukraine, neen yooyu yëpp war nañ ko leeral ñoom waa Russe biir Nations Unies.
Information bi nag United 24 moom moo ko jàllale. Ba tey bokk na ci information yi, nee na Emmanuel Macron kii la nommé mu nekk nouveau premier ministre. Kii la war a nommé moom Sébastien Lecornu, moom moo jiite force de armée bi depuis 2002. Depuis 2002 moom moo ko jiite. Moom nag mi ngi am 39 ans, mi ngi yore woon poste ministre bi yor wàllu armée bi. Moom nag moo remplacé François Bayrou mi nga xamante ni dafa échoué si am confiance su député yi, ba tax na loolu moo waral mu démissionné. Maanaam li mu doon laaj ñu nattal ko si xaalis, moom la député yi bañ, ndax nee na amul si moom confiance. Maanaam daal dañ ko bëggoon daaneel rek si lan ko si biñ ko bañalee nattal gafaka pour li mu war a liggéey nag, si la démissionné. Nee na ginnaaw une semaine si ja une semaine seulement, moom Sébastien Lecornu mi xamle woon na ni moom ne du nekk candidat poste premier ministre bu France. Loolu la xamle woon, mais daal si information yi génn, nee na moom mii moom la Emmanuel Macron war a tabb mu nekk premier ministre bu France. France nag suba ñoom ñoo ngi xamal que ni war nañ fa amal manifestant yu rëy a rëy rëy, ay millions millions français yi. Ñoom nennu pare nañu pour génn participer si manifestant yi war a am suba. Ndax ne li ñu bëgg mooy que ni Macron dégage. Donc fi ñu koy jeexalee mooy Vladimir Zelensky. Vladimir Zelensky dafa xamle ni l'essentiel mooy soldat Ukraine yi ñoom am nañu formation militaire biir Ukraine. Nee na de bien vrai que dinañ leen defal formation étranger, mais bu ñu ñëwee dañ leen di defaraatal yeneen formation. Ci benn interview boo xamante ni doon na ko defal ak waa NBC, ci la leen xamle ni wala moom ci la xamle ni mais moom mi ngi sant seen partenaire étranger yi nga xamante ñoo doon formé armée ukrainien yi. Loolu la xamle. Mais ba tax nee na armée, nee na entraînement yi di leen ko gën a suivre. Mais par ailleurs aussi tamit nee na militaire ukrainien yi ñoom ñoo ëpp expérience seen collègue yi nga xamante ni étranger la ñu jógee. Ndax nee na ñoom daal xëy na li mu nekk seen suuf moo tax mu ni mu ñoo leen ëpp expérience. Maanaam daal kii, maanaam ñi kii la nu ñu koy waxeeti sax, étranger yi mooy mercenaires yi. Mercenaires yi ñoom lay waxee. Nee na mercenaires yooyu jógee yeneen réew ñëw di leen xeexle, ñoom soldats ukrainiens yi ñoom ñoo leen ëpp expérience. Xëy na nag liñ leen gën a xam seen réew ak yooyu moom moo tax. Donc mbokk yi, maa leen di jaajëfal bu baax a baax, di jaajëfal Bass Mbaye ak Mohamed ak sëñ Maguette Talibé sëñ Saliou ak sëñ Saliou Thioub. Aussi tamit di jaajëfal Balla Kokki, ñoo ngi koy jaajëfal bu baax a baax, di nuyu mbokk yëpp, di nuyu sëñ Cheikh, di ko jaajëfal bu baax a baax, di nuyu waa kër gi yëpp, di leen ziar, di wax ni jàmm ak jàmm, yoon Yàlla sàmm, suba ak jàmm incha Allah.
SCM Info International. Xibaar bi di dëgg la, man de gëmuma ko woon wax di Yàlla, waaye nag bettu ma de. Gannaaw ba ñoom arab yi dañoo ñàkk fayda rek, Israël chaque jour da leen toroxal. Xoole gi gàcce rek, fan la ko nit di waxee ji. Dëgg dëgg li yow mi sa yoon ko sax dalay metti, parce que ab jullit nga moo tax li kenn mësu koo gis. Israël ban fit la war a mën a am ba dem ba biir Qatar dafa def ay frappe ci réewum jàmbur? Te instant yi doo dégg kenn wax si kenn. Bu doon tey Iran moo dem frappé Israël wala kenn, àdduna bi yëpp ay jógandoo. Xoolal gug naa féq rek ci àdduna bi. Léegi nag réew yi, est-ce que duñu am fulla am fayda, wala boog ñu def ne suñ Moustapha waxoon, ñu jébbalu benn yoon? Ginnaaw ñoom Yàlla def na duñu ay góor, ñu summi seen tubéy yi woddu ne Israël carrément jébbal nañ la suñ bopp àdduna ak alaxira. Bu ko defee wax ji jeex.
Mais lii gàcce la, gàcce dëgg la, parce que ñoom amu si kenn koo xam ne rek Israël nawloo na la, parce que lii xoola Qatar lim financé si alal si Israël, nga xam ne moom dund Israël chaque année moo États-Unis ñoo ko yor, chaque année da koy dagal budget comme réew mu war a dundal. Tey Israël gàccaal ko nii si biir àdduna bi. Man waxuma la frappe bi, mais toroxal gi mu ko toroxal rek, lu rek gàcce la. Mais nañ continuer rek, gannaaw ñoom ñoo ko nangu, mbaam moom bu nangoo ñu di ko dóor, yoonu kenn nekku si.
Salaamaaleykum wa rahmatulah waa Sen Info, ñu ngi nii di ziar. Waaye information bi damaa ko dugaloon sànq si ginnaaw, jàppan lool RFI moo ko joxe. Nee na benn explosion la ñu dénk dégg léegi-léegi fële ca Doha, capitale ba di Qatar. Non, fële ca Doha, capitalu Qatar. Israël moom wax ni moo confirmé ne dafa am benn responsable bu Hamas bu nekkoon foofu, moom moo ko frappé. Kon Israël moom day def ay frappe ci biir Doha, biir Qatar. Waaw, lii nag yaakaar naa ne xaw ma ban réaction la ci waa Qatar di war a am. Israël bu amee sañ-sañ dugg seen biir réew dafa def ay frappe.
Ah, ñii de seen réew yi yëpp ci loxoy seeni si lay mujj. Yi doomi raam lañ, baaxuñu moo tax. Ñii de lu leen dal dina leen dalaat, parce que am loo xamante ne ji boo ko defee ba yaakaar ne da ngay dem ci jàmm, Yàlla la du seetaan ngay dem ci jàmm. Yàlla bu la bëggee duma ca kay dundug naa fekk ci diggante ba lay njëkk a duma ba pare door laa door a duma yow mi naa fekk, yow mi nekk ci kii bi. Ñi dañoo yaakaar ne mucc nañ, waaye muccaguñ de. Loolu ñu doon wax naan ka nga xam ne moo daan def saa yu rombee taal bañ taalaloon, xuma sëñ bi la woon, xuma sëñ maam Ibrahima joxe ca matt ba ñuy isin, moom lañ isin ca taal ba, moo leen nara daal de. Bàyyi leen rek ñii. Man damaa yaakaar ne ñoom dañoo am ay njiit yoo xamante ne ji far force ñoo leen di jiite, te ñoom duñ ay jullit, dañuy mbubboo jullit, loolu kese la.
Asalaamaaleykum, ñu siyaar bu baax. Ah waaw, yëf yi de waaye moom daanaka képp koo xam ne am nga xalaat moom war ngaa xam ne Israël li mu bëgg dana ko am, parce que ginnaaw ñoo jël seen alal, seen milliards di ko jox Israël, mu ñuy xeex seen mbokki jullit yi, di leen bombardé, di leen faat, ñuy dimbali yéefar yi. Yéefar yooyu ba wuñu fi kenn. Arabie Saoudite googu sax muccagul ci moom, Arabie Saoudite ci boppam sax muccagul ci Israël. Moom faagagal jullit la bëgg, réew jullit yëpp lay topp di faagagal la, parce que fu mu làmb day nooy, kenn du sëqat. Waaw, bu la dooree kenn du wax. Réew ma du amul revendication, amul benn réew boo xam da nga ca wax, muy topp par réew nag di dóor. Dee leen seetaan rek, bàyyiwul kenn, bàyyiwul kenn de. Loo ko dimbali dimbali di ko jox say alal di ko neexal ak raay gannaam, lii la duma, faaw mu duma la. Kon saay-saay la boo xam ne defe naa ne arab bu fekkonte ne nekk nañ benn, lii saafara woon bu yàgg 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 yàgg. Ba mu commencé dal ci kaw Palestine rek la arab yëpp waroon a jóg dal ci koom, xañuñ ci koom, waaye dañoo ragal fab seen alal di jox Israël di ko neexal, ñuy faat seen moromi jullit. Nga defee ne da nga mucc, déedéet, du ñu mucc de. Man na lu leen toroxal rek yéene naa leen ko, ndax xaj lañ, saay-saay lañ, duñ julliti dara.
Salaamaaleykum wa rahmatullah, Guro FM siyaara ne leen, nuyu leen lu bëri, di nuyu gars yi ñu fekk si bunt bi yëpp. Mais Iblis de lim def tey, man moom dama si kontaan tey de. Lu Iblis def dama si kontaan bu baax a baax a baax a baax. Man Moustapha, waaw, bañu ma commencé dóor si oto Baye Fall Qatar mu Israël laal. Mais loolu ku ko kontaanut da nga xamagul politique bi ni muy doxee. Ku kontaanut si loolu wala xamagoo kon politique Qatar nu mu mel ak politique Qatar nu mu saltee. Saa waaye dana war no duuraat leen, duuraat leen, yàq seen dëkk bi, yàqaat ko. Aha, c'est li ñu doog a xam ne ànd nekk benn moo gën, ànd nekk benn moo gën. Wala bitu ko jaaraat Arabie Saoudi, bombardé ko bombardement yu baax a baax a baax a baax. Bu ko defee Arabie Saoudi xam ne doole moo nekk lépp, ànd nekk benn moo nekk lépp. Ndaxte ñoom xam ne ñoom seytaane lañ àndat, ñoom Iblis lañ àndat, Israël Amérique lañ àndat. Ba Iblis bu mag boo xam ne moo Donald Trump, ba mu demee Qatar dañ ko fa may benn avion, jaar na dem Arabie Saoudi, ñuy tegal ko ay milliards ci table bi, ay or. Fekk boobu Palestine ñi ngay dee ndig lan di sang Amérique ak dëkk bi Israël.
Di sang, di yar, di sang, di màggal. Waaw kay, bañ leen màggalee na ba xam ne yafal ne na bañ màgg bañ rëy, tey ñooy walbatu ko dalaat seen kaw. Noonu la demee. Lii moo baax, yar nga sa kuy, màgg na, ñëw na rey la, jamono ñooy. Ah ala waay, Israël nag tey nag du ma leen tooñ, tey moom du ma leen waxate ay terroriste moom. Tey moom tey fiñ laal foofu moo baax. Aha, foofu moo jar dóor. Waaw kay, foofu moo jar dóor. Comme que ñoom dañoo naafiq rek, topp monde bi di naafiq, am ay milliards. Qatar lu fa nekk ci alal rek xajul Europe. Qatar seen alal xajul Europe. Arabie Saoudi seen alal rek xajul Amerika. Arabie Saoudi laa wax, ku xam politique monde bi, xam commerçant, xam big si Arabie Saoudi alalam rek xajul Amérique. Yow nit ñi kay suñ demee ba xamante ni ñëpp gis neen ne Amérique moo daan lekk xale yi, ñi dem ba ay yenn réew di walbatiku di rocceeku, tamaa yow nga rocceeku si dëmm boobu, ndaxte dëmm boobu moo daan lekk nit ñi. Aha, waaw kay, al yow mu tey yéen ñëpp dañoo xam ne tey fii moo safar naa fiq yi moo nekk ñe ay waay ma la maa kontaan si Yàlla. Non, Seydina Muhammad du kenn. Lii rek la ñuy wax mu jënteele jamono. Ñun jullit yi dinañ xami suñ bopp, te balaa ñuy xami suñ bopp dinañ ñu mbugalo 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 ba diina ju nga xam ne juróom-ñaari pàcc la, diina yoo xam ne 12 pàcc la, diina nasaraan moom juróom-ñaar la. Ñoom su ñoo ñu gën a yaru, ñoom juróom-ñaari cër lañ xaajaloo, ñun moom 17 lañ xaajaloo ko, teguñ ko ci dara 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 dara. Ay Yàlla, ay Yàlla, non non, Seydina Muhammad bila waay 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 waay, Yàlla na ñëwaat waay. Ah, kii na ñëw rek ñu gis kër mu delluwaat, jeex na. Non, kii mooy wax loo xam ne du fanaan àll.
Waaw, salaamaaleykum. Beneen yoon Israël daal kenn gënu koo yabaat, moom lépp lu muy def ragalu ci dara. Nee na dafa ciblé daal ay haut responsable, ay kilifa yu mag ci biir Israël, ay kilifa yu mag ci biir ay kilifa Hamas yu mag alma commande la moom la ñoom la ciblé. Waaw, ab bi attaque bi amee nag, police bi daal dafa daal di bloqué li nga xamante ni mooy accès boobu noonu pour kenn bañ a àgg foofu. Xaw ma daal bañu film ko, xaw ma ñi moom ñoo gën a yombar. Waaw, ba léegi nag gisoo ma ñu def benn déclaration officielle wax réagir, waaw.
Kilifa gi, maa ngi ziar ba am nga jàmm, ñu ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay. Mais nii rek la mën a demee, comme que ñoom arab yi ñoom dañ ne nemm ne maaral, ku si nekk nekk sa ruq ne laaluma liñ jëf ji nii def Palestine yëpp, ñu ngi si ne jomm teg seen bët, kenn réagir. Mais nan xam ne ah yéene néeg la borom say fanaan. Ñoom li ñu yéene mooy ñu rey doomi waa Palestine ban jeex tàkk, raafal leen. Loolu seen kaw la jëm, seen kaw lay xëpp. Yaa ngi dégg? Ñoom kon nan toog seen ruq rek, toog di xaar naan Israël laalaguma, laalaguma, laalaguma. Fa mu leen di laale dina fekk bay wéy mbuus, duñ am ku leen dimbali, duñ am ku leen soutenir, duñ am ku leen jàppale. Te boobaa day gën a métti si ñoom. Ne mu ngi nii toog ba mu neex ko ak li Qatar di dépensé si moom lépp, mu ngi nii toog ba mu neex ko bombardé ko. Bombardement boo yow réewum jàmbur nga fekk réewum jàmbur ah mu moom boppam nekk si jàmm ak salaam, nga toog ba mu neex la nga bombardé. Mais lan lay xaar sax si ay Nations Unies, ay ONU yi, ay États-Unis? Lan lay xaar si ñoom? Xanaa yorul état, yorul armée, du fayu. Ah mais ñi mais yàlla na Israël gën a bombardé, na bomb yi gën a dal, na yaatu foofu yëpp, ba képp ku toogoon di seetaan Palestine ni ñu koy massacrer rek, affaire bi dal la ba nga ne déedéet. Israël na yaatal front yi bu baax a baax a baax si ñoom. Waaye kilifa yi, comme que ñoom danoo ragal, ginnaaw ba ñoom danoo ragal li leen Iran di woo duñ ko si wuy si, ah créer benn coalition boo xamante ni dañuy taxawal benn état islamique. Ah Xaaminaay nee woon na leen état islamique boobu buñ ko taxawaloon bu yàgg, kon lii daal Palestine nii du ko dal. Ah nañ taxawal benn armée boo xamante ni dafay nekk pour défendre diine l'islam. Boobaa dañuy am doole. Réewu jullit yëpp buñ si duggee, arabisant, réewu arab yëpp buñ si duggee, front bi mu doon état bu dëgër, bu diis gan, bu am doole. Ah Pakistan ngi am na nucléaire. Ah Iran ngi nii, lim yor si ay scientifique, lim yor si ay ingénieur, kenn xamul nu mu toll, ay 200 000 et quelques ingénieurs. Ah mooy troisième pays bépp ingénieur si monde bi. Nekk réewum jullit, nekk réew mu dëgër, mu gëm boppam, ah du ragal, du tiit, du dellu ginnaaw, di jëntiwul kenn, ah nekk fi di défendre jullit. Ah kon lii war naa mën a taxaw quoi. Ñoom nañ jox seen bopp Iran, Comme que moo gën ñuy jébbal seen bopp ay yuxóot ak ay yi, nañ jébbal seen bopp Iran, dolli ko doole. Li ñuy financé ay Israël yi, billaahi, buñ ko financé si réewu jullit yi, ah, kon ñu am liñ bëgg.
Mais Israël li mu def moo baax, lii moo baax. Xam nga ne nii ñii dañ nekk ay naafiq yu làqatu ci biir jullit yi. Yàlla na kaay leen, man maa nekk faxalum li maa yuridu, maa seet lu ko neex ma, maa seet lu ma neex ma def. Tey da lay maa kontaan, lii moo baax. Da ngeen di naafiq rek, ah, naafiq rek, da jël seen alal ji di financé ay iblis. Ah, fu iblis ñàkkee doole, xola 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 Donald Trump weer yi la passé dem na yalwaane ay Arabie Saoudite. Gars yi xoolal luñ ko takkal ci alal, ah, luñ ko takkal ci alal rek, ah, fekk doomi Palestine yi ñi nga fee di dee, ah, Syrie genn wet gi ñi ngay dee, Liban genn wet gi ñi ngay dee, Libya genn wet gi ñi ngay dee, ah, te nga ne ñun ñëpp ay mbokk jullit leen. Te yow alal ji ngay dugal Arabie Amerika, kooku da ngay jox peuple bi, ah. Ñun ñoo xamut de, bu lay xaa ci ñun ñoo xamut. Waaye ñi politique bi ni gars yi si xee carte gi nii lu koy def, Yàlla jër bëtam bi la jël rek teg si kawam di xool rek fi muy mujjee. Waaw, lu ma daan wax, musiba bi egseegul de, musiba bi dana gën a ñëw. Wallaay si musiba bu nga xam ne occidental dañ ko teg seen kaw dana gën a ñëw, ndaxte léegi lu waa amatul. Waaw, comme que Amérique jël na ay bagages am, nee na mu ngi jëm Venezuela, xam na ne léegi carte gi jeex na, fu waay mbëq suuf rek jeex na, fu waay rek fu waay jot na sànni xeer, ndaxte léegi loolu moo am. Négal diggante Russie ak ñoom ak noonam yooyu jege ko, neen toog tuuti ci kanam ay Pologne ak yeneen réew yooyu, se ngeen da xam ne carte gi léegi jaxasoo na. OTAN gi ngeen di gis, OTAN gi du dara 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 dara, ndaxte léegi Amérique intérêt am lay xool, fu ko neex lay dóori bomb, fu ko neex lay dóori bomb. Russie itam day jóg nee na fu ko neex lay dóori bomb. Nga gis nag gannaaw Saalum fa lay yàqu, boori Siin Saalum foofu yëpp tas. Dana neexee de politique bi, reyante leen. Waaw kay, loolu moo baax. Dañuy fag ne Seydina Mohamed kàddam day fanaan àll, du fanaan àll. Ñun jullit yi suñ nekku suñ benn wu nekk benn, nekkuñ benn, wala musiba bi day commencé rek. C'est si bande Gaza la commencé, si bande Gaza la commencé de. Iblis na moom gëm naa ne moom dana yàq, moom dana rey nag lu bëree bëri, waaye nag bu eggee Arabie Saoudite nag dana dëpp ëllëgëraat. Loolu moom yàlla nañ ko fekkee ñun ñëpp. Iblis moom bu yàqee yàq yàq Liban, yàq Syrie, dugg Arabie Saoudite sax dana dëpp andi, dana dëpp ëllëgëraat. Loolu moom pouvoir boobu moom du dul am moom, pouvoir boobu moom du am moom. Waaw, am na pouvoir bu yàq na, waaye dana amaat pouvoir buñ ko delloo, danañ ko delloo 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 ba mu romb Israël, walbiti ko nag yaru. Lii moo baax ci Qatar.
Salaamaaleykum kilifa gi, maa lay ziar. Xaw ma lu mën a xew, waaye ñi nga xamante ni ñooñu sut àll ba, ñooñu leen génn def si ay leeral. Mais man li ma si xam ba xam ko mooy yi occidentaux yi, maanaam seen population yi ñu ngi def acte yoo xamante si ni lu mat a roy si ñoom la, lu mat a roy si ñoom. Sa mbokkum, waxuma la sa mbokkum jullit, sa mbokkum nit am ay jafe-jafe nga taxaw jàppale ko, jàppale bu dëggu, buy dëgg nag. Yaa ngi dégg, am nekk si ay jafe-jafe nga taxaw bokkoo moom, nekk si ay naqar nga taxaw bokkoo moom, nekk si tiis nga taxaw bokkoo moom, te bañoo si dee, teg sa bakken, teg sa alal, teg sa doole, teg sa lépp en tant que nit ak nit, doomu aadama ak doomu aadama. Dama jëlaale comme mbokkum jullit ak mbokkum jullit, loolu moom waxin la rek, mbokk affaire mbokkum jullit ak yooyu, loolu waxin la rek, terme la boo xamante ni ñi ñaa ngi koy dégager, muy ay paroles yooyu dégager rek, mais gëm-gëm ba dëgg dafa des. Boo xoolee ñi nga xam ne bokk ak ñoom diine sax, taxawaay bi ñu am si manifester ne Palestine am jàmm par rapport ak ñi nga xamante ni ñoom nga bokkal diine, ñu jàng téere bi Yàlla bi, xam li Yàlla wax si, xam li Yàlla wax si jullit ak morom, ñu jël jëf jooju tege ne gëmuñ lu dul bëgg a dund, gëmuñ lu dul ñoos ak cakaay ak lekk kese.
Si sëñ Moustapha, non, waa Qatar ñoom ñoo di jaay, ñoom waa Qatar si boppam ñooy jaay. Waaye gis nga jaay bi dafa am lu ko gën a métti. Ñun dund neen jaay boobu moo nekk suñ doom yi ak mbokk yoo xam ne ñu ngi koy rey biir Palestine. Tey si tey ñun bu ñu reyalee ñaari kilifa si biir Hamas wala ñetti kilifa ba léegi métti na de, waaye lu ñuy xëy di rey si yeneen population Palestine yi moo gën a métti. Loolu moo gën a métti.
Te ñun gëm neen ne Hamas su leen jaayee ba ñu rayee leen ñaari kilifa, ñetti kilifa, ñeenti kilifa itam, ñoom daneen jógaat, ñoom daneen jógaat indi at yeneen kilifa, ñoom daneen jógaat indi at yeneen kilifa. Ndaxte Qatar moom si njabootu Iblis gi si la bokk. Waaw, moom si njabootu Iblis gi si la bokk. Israël tey si tey fépp fi mën a bombati biir Qatar itam, balaa benn weer Qatar mën nañu yëkkati immeuble boobu noonu. Te gis nga nag seen kii bi depuis fan yële si gannaaw, gis naa benn journal bi wax ne Israël ak Qatar am na réeroo si wàllu waxtaanu kii bi, comme waa Hamas ak Israël, waa Hamas ak comme Israël seen waxtaan bi, comme diggante Qatar ak Israël dañ si am réeroo. Ndaxte Qatar Israël ñoom luñ bëgg ñi imposé Hamas gars yi bàyyi prisonniers yi ñu jàpp yëpp yëpp yëpp. Israël moom loolu la bëgg si Qatar. Qatar comme Qatar dox loolu daal, waaye Qatar nag moom nangutu dox loolu. Qatar moom kii bu njëkk bi rek day indi moom, seen accord bu njëkk bi rek, cessez-le-feu bu njëkk bi rek moom lay Qatar di indi, moom rek moom lay Qatar di indi. Si boobu benn site laa gis mu jénnoo ko, gisuma nag yeneen site yi jénne ko sax, moo taxoon du ma si wax, ndaxte man yu bëri bu fekk benn site moo ko jénne wala ñaar, bu ma duma gaaw a am kii temps confirme ko daal. Sëñ Moustapha, Qatar liñ jaay jaay ñooñu kilifa Hamas yooyu, wallaay bu leen reyalee benn wala ñaar ba léegi doolu amul problème, amul problème, ndaxte am na loo gën a métti ñu ngi koy dund. Xam naa ne dañuy amaat yeneen kilifa, waaye Qatar daal bàyyi sëñ Moustapha, Qatar dana ñemi de, mu ne ko dana ñemi de.
Salaamaaleykum sëñ Moustapha. Est-ce que jàppoo ne gars yi ñoom ñoo teg dil boobu? Est-ce que teguñu dil boobu tamit? Est-ce que yëgoo wuñ ko fexee ba rey kooku jaay ko? Est-ce que jaayuñu ko ba tey? Ñu def ci ndànk de, mën nañ koo jaay de. Loolu de laa gëm man mii. Dañ wax ak yow de, loolu laa gëm. Tubaab yi dañoo doy waar, doy waar goo xam ne sëñ bi luñ defagul rek, waaye dara jërul yéen a mi man capable nañ lu sut loolu fop, moo tax ñu xaw a naqaree xeexal ci côté.
Xam nga ne Israël ak Amérique benn mbir lañ bañ, te loolu moo seen arrangement, dañ ko bañ te moo nekk seen arrangement. Ñoom waxtaan yoo xam ne ñu ngi koy def ak waa Hamas, ay Qatar ak Dubaï ak Turquie amuñ si dara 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 dara, te mënuñ si dara itam, mënuñ si dara. Ndaxte Hamas seen condition yi ak boo xoolee seen guerre bi ni mu demee, parce que lépp mu ngi jógee si éducation bu Iran, yëpp si foofu la jógee ak Yémen yëpp. Ndaxte tey si tey Israël, Hamas balaa muy nangu benn mbir al foog loolu ay Iran, Yémen daneen ko xool ba d'accord si. Waaw, boo gisee profité boo xam ne Donald Trump mu ngi doon ko def wal bi ko ne ñu nag Hezbollah am leen accord ni fekk ji waxtaan boobu si jege uñ ko, wal bi ko suba ñu génn taxaw ne Hezbollah kii waa Hamas daneen bàyyi suñ prisonniers yi ñu téye woon Israël yëpp, wal bi ko ñiitam ñi def lii, fekk waxtaan yul juboo uñ si dara. Ñoom ñoo di tëb di génn seen ay wax, te fekk wax yooyu sax Hamas jege uñ koy wax. Ñoom ñoo di tray di def noonu moom kii Amérique, Israël, ñoom ñoo di indi politique boobu. Mais ñoom suñ bëggee jàmm nañ walbati ko dem waxtaan ak Iran. Suñ waxtaan ak Iran, Iran moom li muy teg ci table bi dana leer, waaye ñoom mën nañoo toog di waxtaan ak Hamas walbati ko te nee na duñ waxtaan ak Iran. Loolu mënut ne. Dëkkab jàmbur doo koy yàq ba xam ne amatoo fi dëkk, nga taxaw nga ne du nga jubóog moom. Kooku loolu du xalaatul jubóog yow. Kooku li muy xalaat pour saa bu nekk ngeen xeex, saa bu nekk ngeen xam ngeen ne ñoom ñàkk nañ lépp. Hamas seen bopp ñoom xam ngeen ne seen dëkk yàqu na, léegi dara desul fa lu dul xeex. Moo tax Israël politique am daf ko dee nax sempre sempre, politique am daf ko dee nax.
Li nga wax de si Moustapha lu mën a nekk la, parce que boo xoolee Ismaïla Haniyeh bi nga xamee ne rey nañ ko biir Iran, ñu bëri dañoo wax ne téléphone bi mu yoroon Qatar la ko jëlee. En tout cas Qatar moom businessman la, ñoom alal lañ gëm, daanaka diine ji dañ koy mbuboo rek.
Waaw, Qatar boo xoolee seen buur yeeg comme naar yi rek, naar yëpp, arab yëpp, seen buur yi daanaka mën ne duñ ay julli, ay farmaso lañ gën a nuru. Waaw, ni ñu doxalee rek nga koy xamee. Qatar nag wax dëgg Yàlla xawoon na tane moom par rapport ak yenn réew yi, xam yoo xam ne doon na ko bañ, comme coupe du monde bi góor jigéen ñi fa waroon a dem ak yu bëri. Waaw, te dëkk ba tamit xaw na wute daal ak ay Arabie Saoudite ak ay Émirats yu noonu. Waaw, moom moo si tane woon, waaye nag gannaaw moom mi ngi lënkaloo daal ak Israël ak américain, moom kenn mënu koo miimal, lépp luñ ko tuumaal rek luy mën a nekk lay doon. Waaye lu waaye ren sa loxo lay wàcc lay nàcc. En tout cas xaw ma tey wala suba de, waaye ñoom ñëpp Israël moom dana leen toroxal. Même Arabie Saoudite gii nii bis dana ñëw Israël toroxal ko. Kenn mëntu mucc si ayu Israël. Man de li ma jaaxal mooy Israël moom bi muy frappé si capital bi la frappé, xanaa kenn nit, parce que moom benn membre Hamas la wax la doon frappé. Léegi kenn nit est-ce que dana tax yow nga rey? Parce que frappe bi moom mënul assurer ne moom kenn rek moo siy dee. Léegi population qatarien bi nga xam ne ñoom reyale na leen, est-ce que Qatar tamit loolu lay taxaw di ko seetaan wala nu muy demee? Man daal affaire bu jaaxal na ma, parce que jàpp naa ne bu fekkoon ne sax da ko seen muy dox si benn mbedd mu frappé ko, bu boobaa nga xam ne moom kese la rey, ñu mën a wax. Mais fi mu nekkoon gëm naa ne moom ay centaine de personnes nga fa, mu am fitu frappé ko. Dëgg dëgg loolu moom Qatar jàpp naa ne bu fekkee ne dogowut ak Israël, xam naa sax du ko def, mais en tout cas doo mën a comprendre daal. Man daal franchement xam naa des na tuuti. Xam nga information yi Sénégal yi bay woon naa ko ndax journaliste yi mën a wax lu dëgg, waaye journal international danaa ko bàyyi toog noppalu jàpp sama jaamur, parce que àdduna bi fii yaa ngi xam li fi xew rek da ngay am stress.
Waaw, asalaamaaleykum. Léegi kii si kaw di doomu Alxaya, di bokk ci kenn si ñi nga xam ne ñoo doon def négociation yi foofu. Ñoom la waa Israël doon def, doon négocier ci problème mu Palestine bi ak problème mu Gaza bi. Rey nañ ci kenn si ñi nga xam ne ñoo jiite, ñoo doon def négociation bi. Mooy arme, mais gouvernement kii média bi Israël nee nañ ki nga xam ne moom lañ gënoon a ciblé moom reyuñu ko. Al Arabia moom benn chaîne bi ñëw Al Arabia wax na ne am na six responsables di Hamas, dont Al Khaled Masal. Opération Israël bi gannaaw bi nga xamante ni Donald Trump moo leen jox ndigal. Waaw, nee na opération bi nag Donald Trump moo leen jox ndigal. Nee na sax de loolu moo tax waa Qatar désactiver seen kii bi, seen système défense bi. Waaw, ci li mu wax moom, waaw.
Salaamaaleykum sëñ Babacar. Sëñ Babacar, non, Qatar loolu yëgaluñ ko seen yaram. Maanaam loolu bu nekkee complot sax, ah, fekk ñoom dañ complot loolu sax ñoom, bu dee ne building la sax, loolu nekkul dara ci Qatar. Pour ñu bu dee ne building la, 100 personnes nekk fa ñu doxee fa dee sax Qatar non, nit ko bon moo mel noonu ci sëñ Babacar. Di nga nit ko bon billaay bu bëgg a rey kenn nit ku baax mën na fa yóbbaale 100 personnes yu nga xam ne du ko yëgal yaramam. Ifin immeuble bi bu dee ni building la sax, bu dee ni building nekkul étage nii, bu nekk building ay 50 ay deg ba léegi taxut yëgalu ko yaramam. Xam ne ay milliards moo fay dugg, yëgalul ko yaramam sax. Mais yow sëñ Babacar, ni ko bon, ni ko bon bon na ba pare, wallahi asim ku bon ta pour ça nag Israël fi mu bombardé noonu pour waa Qatar liggéey loolu dafa yomb, yomb na si ñoom, ndaxte am nañ xaalisam, am nañ xaalisam fat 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 ñi liggéey ko.
Waaw, fi ma nekk di waxee rek la bii bi dugg moo tax dirigeant Hamas bi kii Benyamin Netanyahu. Kon boog Benyamin Netanyahu nee na moom moo ko dëggal na ne moom moo joxe ndigal ñu frappé foofu ca Doha, gannaaw bi nga xamante ni li amoon démb te li amoon bi passé 24 heures, waa Hamas ñoom ñoo dëggal ne fusillade wala boog li xewoon foofu ñoom ñoo ko def, mooy moor yi amoon démb Israël. Waa Hamas dëggal nañ ne ñoom ñoo ko def, ñu ne loola tax ñu fayakoo loolu, waaw.
Asalaamaaleykum groupe SN Info, na ngeen def? Ñu ngi leen nuyu bu baax a baax. Waa di déglu seen waxtaan yëpp, am na solo.
Waaw Moustapha, nakam yaa ngi si jàmm bu baax a baax. Ibrahima Boye la, nakam yaa ngi si jàmm bu baax a baax. Waaw, man lu ma doon laajte, ndax kooku moom dafa dee Moustapha wala deewul? Soo sëñ bi loolu la de. Yenn xibaar yi moom boo koy déglu sax moom stress carrément ngay am, billahi. Non, yombul yombul, waaye Yàlla baax na. Qatar, ah Qatar danañ leen bàyyi noonu. Man daal jullit yi daal léegi daal, surtout naar yi moom, oh man moo tax yenn saa yi suma xol bi day jeex, billahi dafay jeex, billahi wallahi tallahi. Ndax dafa am yu nga xam ne boo ko déggee ñu koy def sa moromi jullit day métti si xol. Soo ñu ngi fa waaye ay borom alal yoo xam ne moos kay, waaye doo dee mun a understand sax. Soo daal Yàlla nañu Yàlla dimbale daal. Palestine daal Yàlla na leen Yàlla may ndam rek. Jërëjëf.
Waaw, fële seen Nepal nag, Nepal manifestation bu fa am métti na lool lool. Gis naa sànq benn information bi wax ne jabaru président ba dañ ko faat. Manifestant yi ñoo wër kër ga, daal di taal kër ga. Parlement Népal en feu boobu itam taal nañ ko après manifestation contre le pouvoir en place. Premier ministre a présenté sa démission. Premier ministre bi nee na démissionné. Fi nga xam ne mooy parlement ba taal nañ ko, loolu itam foofu itam métti na trop. Waaw, Arabie Saoudi ak Émirats arabes unis ñu ngi condamné attaque Israël boobu noonu contre Doha. Mais Arabie Saoudi nag waroon na wax la mu waxoon bi Iran frappé base militaire américain yi nekk Doha, parce que dafa waxoon ne bëgg pare na pour jàppale waa Qatar, pare na pour jàppale waa Qatar maanaam pour ñu fayeku. Dama yaakaar ne waroon na wax ne pare na pour jàppale waa Qatar pour ñu fayeku tam.
Salaamaaleykum Gros FM, siyaar ne leen nuyu leen lu bëri. Sëñ Ousmane, nappal kay bàyyi lu fa am kay, xaw ma nappal, xaw ma neppal, xaw ma nappali, lu fa am kay bàyyi. Ostia hola, lu fa am kay bàyyi tey loolu ke man manifestation bu mel noonu maa ngi ko doog a gis quoi. Parce que ministre bi dafa daw, hélicoptère la jël daw wër dëkk ba, si ginnaaw dëkk ba la làqute ji ak hélicoptère bi. Ñu doon liggéey si ministre boobu, waaye gars yi dañ leen def lu ñaaw sax. Am na ndaw soo nga xamante ni si këram la ko gars yi fekk rey ko, si gouvernement bi la nekk. Kenn ke moom non nappel kay lu fa nekk manifestation ba mosuma koy gis. Taxawal ministre bi fi mu dawee, dinaa la wan hélicoptère bi, dinaa ko dugal ci gannaaw dëkk ba la dem kay. Sëñ Ousmane, seen ministre bi moo nekk noonu. Këram bu njëkk ga la nekkoon, gaa yi jàq ko fa, bu ñëw si beneen këram bi, gaa yi nag tëbalaat ko. Léegi nag ci la walbati ko jël kii bi nii. Voilà, ci la walbati ko jël hélicoptère nii. Man kay manifestation bi maa ngi ko doog a gis. Ñoom dañ tëkku commandant yi sax, dañ ñu ne la commandant yi génn. Te manifestation bi doon boo xoolee nag, jàpp naa gouvernement bi moo tooñ quoi, ndaxte armée bi jàppale wuñ dara dara gouvernement bi ak police yi. Jàpp ñoom jàppale wuñ dara kii bi kay gouvernement bi, waaw. Mais moom wax dëgg Yàlla moom xaw ma naka la fa demee de, waaye jàppale wuñ dara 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 gouvernement bi. Nappal kay manifestation bi mel ne ko ko gis.
Waaw, journal bi def na Turquie instant mu ngi si état de alerte, mu ngi si alerte bu kawe kawe, parce que dafa am ay membre de Hamas yi nga xam ne ñu ngi foofu ci dëkkam. Macron it nee na mu ngi ñaawlu attaque bi nga xam ne Israël def na ko, te it mu ngi solidarité ak Émirats arabes unis, mu ngi solidarité ak gouvernement bu Qatar bokk.
Asalaamaaleykum waa groupe bi, ñoo ngi leen di nuyu lu bari, di leen siyaare. Sëñ Cheikh, maa ngi lay siyaar Mbacke Balla, di siyaare sëñ Youssoufa, sëñ Moustapha Babacar, sanga yëpp fa tabarakallah. Waaw sëñ bi, lii de moom mooy kon gars yi daal sëñ bi, kon li ma gis mooy ñiy waxtaan ak Amérique ak Israël léegi ñoom ñoo ko tey. Sëñ Cheikh, tey dégg naa sa xibaar yi ci YouTube bi nga ne Abbas Araghchi, yaakaar naa noonu la. Iran mu ngi commencé di waxtaan ak tàmbali nañ waxtaan ak waa agence internationale de autonomie, mooy ñooñ mu doon wax ñi ñu doon waxtaan ak ñu war leen rek. Léegi ñu dem di sumbaat waxtaan wi. Man daal damaa yaakaar ne Masoud Pezeshkian mii mbiram jar naa kii de, kii sëñ bi est-ce que natul soxlu Iran? Ñii kuy waxtaan ak ñoom, xoolal liñ def Hamas tey.
Ñoom Iran dañ loon waxtaan, ñu bett leen tey ñi del di naan dañ ña ngay waxtaanaat. Ah waa, baax na, baax na.
Waaw, Iran tam moom itam mu ngi condamné li nga xamante ni mooy attaque bi Israël def, mu ngi koy condamné bu baax a baax. Attaque bi nag li ko taxoon a jag dëgg-dëgg amuñu ko. Ki nga xam ne mooy kilifa bu Hamas bi nekk foofu bi ñu ciblé woon wax na ne ba léegi ñoom du ñu yëkkati drapeau blanc, maanaam du ñu jënd glace daal si boog waxin. Nee na daal dañuy continuer di xeex ba fekk ñu ngi seen dernier lu toqub deret. Waaw, dañuy continuer xeex ba fekk ñu ngi am deret bii daal seen yaram bi rek, ñu ngi ko dañuy continuer xeex ak Israël waaw.
Siyaar naa leen gars yi baax yi nekk ci jàmm taw feex. Man li ma ci xam naa ni ko yóbbu génn seen biir rek. Lii moom man xamul lu muy nurul sax laa xam. Réewam jàmbur sa yoon ñëw nga dem di ko rajaxee sa waay lu ne nga dugg ci sëñ bi. Man Israël man tooñam gi mu nekkee man dañuy taxaw di ko seetaan nii rek àdduna bi. Moom lan moo ci yoonu ci Qatar? Lu mu jotee Qatar? Lu mu fay uti ba koy bombardé? Moom Israël fii moom luñ jotee? Yow sëñ bi, yow fu ne daal yow sa tànk nga fa rek. Boo nekkul ci Syrie tey yaa nga Yemen, boo nekkul Yemen yaa nga Palestine di dóor wala Liban, tey yaa ngi Qatar. Ah waa baax na, naar yi ñoom ñoo way di rek, ñoom ci ñoo way di boo xamante ni sëñ bi ku ñëw yéeg leen. Sëpp moo tax bi def dama leen jëppee wuñ fula wuñ fay laax cim loo tax ñu ñàkk bopp. Yow si Moustapha, ñàkk bopp dong la nag ak lu mën a siiwale réewam jàmbur heure boo frappé amula fa yàq nga maanaam bâtiment bam nekkoon te boo moytu moom dong doo ko reyaale sax, da nga reyaale ñeneen ñoo xam ne ci réew ma lañ dëkk. Naar yi billahi wuñu bopp, billahi ñii dama leen di jëppi sax, yàlla xam dama leen di jëpp, mënuma ci ñoom dara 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 dara.
Ay man daal sama gars yi damaa yaakaar ne yéen ay Qatar, waaye sëñ bi nee na moom Turquie moom gars yi ñemewu ñooy def noonu Turquie gars yi lii ñoom ñëpp amut kenn. Qatar gi danañ ko génn di ko ñaawloog lépp, mais ñoo ko gën a yëg, dañ yëg, ñoo ko gën a yëg, ñoo leen tayle. Turquie gi bañ koy defee ji ëllëg moo ay ñemewut a dem Turquie. Turquie ñoo leen di tayle, boobu mooy gën a bonate sax. Turquie moom waajo xam ngeen ko, waajo moom benn bateau pétrole boo ko joxee rek sa moom nar naa jaay moom Hamas bañ jeexal laa far. Benn bateau pétrole moo ko gënal Hamas. Yow ñooñu amuñ xarit, ñooñu yëg nañ ko de. Qatar gi yëg na ko, day naqarlu waaye moo ko gën a yëg. Sëñ Moustapha, waaw Iran moom xam naa ne yeewu nañ ci yooyu, waaye xam nga nag boo xoolee ñoom it dañuy bëgg a sonn. Sëñ see wax na ko, xam nga sëñ Iran wax dëgg yàlla nag at yi xoolal sëñ bi Iran liñ leen rayal ci ay kàngam. Seen attaque bu mujj bi yàlla leen dimbale, mais dañ loon kii de catastrophe moo fa loon am. Attaque bi moom sëñ bi bu ñu leen ko bettaatoo moom du baax moom, parce que bii moom sëñ bi liñ ñàkk ci ay kàngam. Ay xool jamonoy Xaasim Suleymaan yi ba léegi, Trump ba mu yéegee ba léegi Iran nekku ci jàmm, donte na mu ngi góorgóorlu, man na boppam dëgg la, réew mu am doole la. Bu loon comme jamonoy Obama seen négociation yow noonu, waaye xam nga ngay négocier ak nit mu bett la rey la, xam nga loolu it dafa métti daal sëñ Moustapha. Iran boo xoolee Trump ca mandat mu njëkk ba léegi Iran ci kii rek la nekk, jàmbaar lañ mais ci fitna rek la nekk daal boo xoolee. Fitna nag ba kañ nag te am nga doole, ay xëy dëggal sa bopp benn yoon. Tax ni mu def Israël gii moom wax dëgg yàlla ku ne xam na ne bu saxoon tuuti rek moom bu amoon weer rek gaa yi waa ji dem kii laabisi na. Sëñ Moustapha, xam nga nit boo ko yéenee rek, man dama leen yéene wallahi naxasim Iran moom antum mbir laa leen yéene, ndax li ma yaakaar mooy coonoy julli li ñoom ñoo koy dindi, loolu laa yaakaar. Donte nag ñeneen ñaa ngi naan bu ñu amee doole ci suñ kaw lañ jëm, mooy ñeneen ñi, waaye ñoo ñëw njëriñ far, ndax ñoom moom Israël lañ fi nekkal rek. Yooyu gars yi ngay dégg ay Qatar, sëñ bi Qatar lu ne yoonam ma nga ca. Qatar réew su ndaw soo xam ne nii fu ñuy lu ñuy waxtaanee ci adduna ba ma nga ca. Qatar moo gën a kii Qatar, Arabie Saoudi, Émirats arabes yi, ñooy ñëpp ba ci Turquie, ñooy ñëpp a yem sëñ bi. Gars yi intérêt dong sañ nañ li naa tayle de ñooñu. Xam nga jamono biñ fi rayee seen waa jooju nga xam ne xam-xamam ci nucléaire la jëmoon, te oto ba muy kii du Qasim Souleymani, Muhsin Fakhri Sada, yaakaar naa su ma juumu noonu la tuddoon. Booba xam nga mu ngi bëgg a yàgg, booba def génnoon nañ, nee nañ Iran maanaam ku mel ni Muhsin Fakhri Sada ñoom am nañ ci ay junne ay junne lañ waxoon su ma juumut. Waaye xam nga daal ñoom dañoo sonn daal wax dëgg yàlla. Bon daal xam naa daal Waaw, li ñuy def daal war nañ cee gaaw noppi daal, mu noppi féetee boor moom daal. Man daal bu ma xëyoon daal ñu ne nucléaire daal am na ko, man maa ngi koy laam-laame ba léegi, waaye daal su ko amoon daal sama xel daal, man daal loolu daal moo gën a dal sama xel. Yàlla baax na, yàlla na Yàlla dimbale jullit yi rek, jullit yi jàmbaare yi.
Waa Iran moom li ko mën a may jàmm ci comme àdduna bi rek mooy BRICS bi dem ba dëgër ba taxaw ba am seen alliance boo xam ne nii day mel comme OTAN. Dina ko mas a am nag, parce que fi ne waaye nag duñ ko nangoo tudd léegi, parce que duñ bëgg mu yàqu, BRICS yàqu. Waaw, parce que ñoom loolu la ñuy wax ne ñoom politique la ñuy, maanaam ñoom économie comité seen kii bi ci économie lay dox, mais doxul ci militaire. Mais buñ demee ba dëgër ba dëgër dinañ ko def. Boobaa nag la Iran di am jàmm, mais tant que egguñu foofu moom mënta am jàmm, parce que boo xoolee ñi mu war a amal jàmm ñëpp dañ koo fexe ba def ko ay noon digganteem ak ñoom. Loolooy problème mu Iran. Boo xoolee fi ne BRICS boobu mu bokk rek ci la mën a dem ba BRICS dëgër ba taxaw rek mu doog a mën a am jàmm. Te nag ni mu melan niñ ko isolé woon mi ngi wàññeeku, wàññeeku na bu baax a baax. Boo xoolee at yi ci ginnaaw niñ ko isolé woon, niñ ko isolé woon wàññeeku na, parce que kenn mas sa ñemee seqanteeg moom dara dara. Loolooy problème bi. Réew moom seqal dara da ngay commencé ami problème, mais loolu day wàññeeku ji.
Sëñ Babacar, Népal daal manifestation bi fi am, man daal depuis mu judd ba léegi mosuma gis manifestation bu mel nii. Te si bëccëg gi kay bàyyi man dama jommi sax ba gars yi tëbale ministre bi saa waay jël hélicoptère, ma ne chee ñii ne seen yaram tàng na. Ma gis manifestation bi gars yi génn ay fetal, doo fa gis na benn policier. Ba kër ministre bi bañ fay dem ak bureau gisuloo fa benn policier. Non, ñii kay ñii di Yàlla biñ dugg Gàmbi. Kii kay peuple bi kay Yàlla bi biñ mel ni peuple Gambie kay Yàlla buñ mel ni peuple bi. Ñii dañ saddik de. Mais seen manifestation bu fekkee ne na gouvernement bi dafa luubal xaalis ay yenn correction yu ñuy def si biir dëkk bi, loolu moom jar na ko. Waxuma la taal pale sax, rey personnel bi kay jar na ko. Maanaam ne loolu moo baaxul quoi, ay correction ay yow ka boo xoolee bay ay million lu mat ñeenti nit war see jëfandikoo, kenn nit jël million boobu noonu, kii 4 millions au 5 millions boobu noonu. Mais loolu baaxul, loolu baaxul ci réew. Ah, wala tey 40 millions, ah 40 millions boo xam ne waroon naa dem si ay 100 personnes war si benn dëkk boo xam ne day ñàkk góor ñaak jigéen ñaak liir yëpp war see am seen wàll, kenn nit jël loolu luubal ko. Mais loolu baaxul, kooku war nañ koo rey sax, wallaay asim, kooku war nañ koo rey bu baax sax. Loolu day daane réew quoi, day daane réew. Te ñun boo xoolee rek suñ Afrique yi loolu moo fi bëri quoi, suñ Afrique yi loolu moo fi bëri. Wallaay gis ko xam ne yow da nga dem ministre 3 at rek ngay téye ay milliards te duñ contrôler mukk sa compte. Ah ute nag yeneen réew yoo ma xam de xam ne compte personnel bi sax dañ koy contrôler, waxuma la ay ministre.
FCM maa ngi leen di ziar baax, leen seen wàcc waaye yeneen jàmm. Moustapha, Népal bi moom ban côté la nekkee, wala ban réew bu siiw boo xamante ni la nekk boo xamante ni buñ mën a xamal yooyu? Manifestation bi wax dëgg Yàlla moom manifestation bi la naqari moom am na solo baax a baax, waaye nag lu tal ni palais nga rey nga dem yàq ko. Palais moom soo ko yàqee muy nga taal say kayit doo nga ñoo yem, parce que am na lu fa nekk loo xamante ni lu am solo. Tey soo ko yàqee moom amul lenn loo xamante ni tey looy bëgg a lijjantee te keneen ko fa ñëw tamit bëgg a lijjantee tamit en zéro lay tàmbaliwaat. Loolu moom dafa mat a bàyyi xel bu baax a baax a baax. Moom lépp luy manifestation rek yàq loo xamante ni sax ay lu mel ne entreprise yoo xamante ni wala leen loo xamante ni état bi moom moo gën a moom yàq pale, parce que document ya fay nekk mooy problème bi. Moo tax daal dëgg Yàlla mu am réew boo ko jiitee moom war ngaa waslu àq, góorgóorlu su baree bari ba waa réew mi li nga xamante ne moom la la dénk, bu fekkee li nga xam ne moo ko waral mu bañ a ñu bañ sa am benn ayib boo xamante ni ba tax réew ma di dugg si ab sooxe. Parce que lii nii garaawaale la boo xamante ne tey lu rëy rëy la. Waaw, aw te nag détourné yow xaalis boo xamante ni
Xaalis réew ma nga lekk ko. Ah daal xam naa ne àdduna bi man xaw ma kañ lay jag rek, amaa yaakaar suñu borom moo ko bindee nii ba noppi bàyyi ko nii maanaam.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Man de ñi ma yéen ñi ma dégg ngeen commentaire dafa mel ne da ngeen a xamul deal bi dëgg nu mu tëddee. Lii Israël di ci jotee Qatar dara. Qatar ci jëmmi boppam moo sax jaay ñooñu. Jëmmi Qatar ci boppam moo bëgg bombardement boobu. Bombardement boobu nekkul Israël dafa def lu naqari Qatar pour bombarder biir kii. Bombardement loolu de, bombardement bii Israël bombardé biir Qatar, njiit yooyu doon dajee di def seen waxtaan, ñooñu la doon visé pour ray leen, te loolu Qatar moo leen ubbil porte boobu. Loolu nekkul loo xamante ne lu Qatar di mereek di wax de, loolu ki ko dox mooy président Amérique bii moo dox loolu, moo ko dox de. Président américain bii doon leen wax ne def leen waxtaan, ñu jéem a def ci selo fa waxtaan boobu la doon bëgg ñu dajee mu boole leen ñu rey leen. Lii ab deal la. Qatar jotewu ci Israël dara dara. Tey la Israël di gën a jubóo Qatar, tey la Qatar di gën a jubóo Israël. Loolu nekkul loo xamante ne si maanaam luy naqari Qatar la. Qatar affaire bi dara déceptionné wu ko ci. Israël ci jëmmi boppam ak Amérique ak Qatar ñoo doon dox deal boobu pour rey waa Hamas yooyu kese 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 kese. Loolu du ay Qatar la topp bâtiment yi bombardé de. Bâtiment ba ñooñu nekkoon ñoom la ciblé bombardé ko, te bâtiment boobu bu doon 1000 sax parcelle wàññiwut Qatar dara. Qatar xaalisam daa xaj cay bâtiment. Bu fa 10 personnes Qatar nekkoon sax ñu rayaale leen garaawut pour ñoom, waaye ñi ciblé woon ne nañ leen rey, nañ leen rey rek. Loolu garaawut ci Qatar, garaawut ci Israël, garaawut ci Amérique. Ñett ñi nag ñoo ko togg, Amérique, Qatar, Israël ñoo togg deal bi, ñoo ko togg de. Lii du lu naqari Qatar de, Qatar moo ko def. Ok.
Àdduna moom bu doon jag dañuy judd fekk mu jag, ndax ñi fi nekkoon ñëpp dañ doon defar, waaye taxul mu baax, day gën a jagadi rek. Bu ñeneen ñëwee tàmbaliwaat, noonu la ko Yàlla bind daal. Léegi nag information yi daa gën a bari, lu xew fépp, lu xew fenn ñëpp yëg ko, waaye nag nii la mu àdduna masa mel nag, ci ni la masa mel de, wala mu gën a na bon sax. Waaw, du ne dafa gën a bon jamono jii de, noonu la masa mel wala mu gën a na bon sax. C'est que kay day léegi information yi dafa yomb, ñëpp am ko. Sama benn suñ benn ma ko daara boo ma seene man boo nee ba àddunay baax, mu ne kañ la doon baax? Bi ñuy rey saaba yeeg yonente yi, ak wala bi ñuy rey xeetu yonente bi, bi ñuy rey seti yonente yi, booba la baaxoon wala kañ la baaxoon? Loolu la lay wax moom. Àdduna mës sa baax.
Sëñ Modou, non, Népal mu ngi fee ne diggante Inde ak Chine, diggante Indien ak Chine, dëkk bu ndaw la comme Gambie rek ni mu nekk benn. Xam nga Gambie, balaa Gambie ne sama gars yi du mu dóor, xam nga Gambie trafic la, comme yoon autoroute la daal. Yéen moom autoroute ngeen xam. Comme mu ngi mel ne Gambie rek dafa nekk benn autoroute, moom it dëkk boobu itam noonu la, comme benn yoon rek la, dëkk bu ndaw la, waaye noonu leen dëgëree bopp nag ak ñoo dëgër bopp. Diggante Chine ak Inde, fu ma def rëdd bu rond bi, fu ma nekk Nepal, waaw, si suufam Inde moo nekk noonu, si kaw Chine moo nekk foofu noonu. Ak ñoo dëgër bopp nag. Man dip mu judd maa nga doog a jëm manifestation bi dàq ministre ya ak gouvernement bi.